Salaam salaam, ci lu ngeen nekk, bàyyi yéen ngi ci jàmm. Tey nag damaa ñëw ci xaalis bi ñu waxoon ni dañ ci dimbali immigré yi ci coronavirus bi, te boobook tey gisuñu ko am, gisuñu ko gis ko am. Te laaj nañ suñuy carte d'identité, laaj suñu carte banque, laaj suñuy passeport, te boobu ba léegi gisuñu xaalis bi. Waxuñu ko nag ngir dañoo bëgg a jot ci xaalis bi, déedéet. Ca jamono booba xëy na am na ñu ko soxla woon, waaye fi mu ne nii confinement bi jeex na, am na ñuy liggéey, am na ñu toog ba léegi liggéey wuñu. Waaye ak lu ci mënti nekk, dañoo bëgg xam ne ak xamal ni xamagul ni xaalis bi su duggee itam jotuñu ci. Wóoruñu nag ndax bu xam dugg na wala duggul, leeruñu. Mais li ak li ñu laaj lépp ñu joxe ko, te ba léegi gisuñu ko am, te gisuñu gis ko am. Ndax defe naa ne bu nee xaalis bi dugg na fii, ñu ne agsi na wala agsiwul, leeruñu. Waaye ak lu ñu ci mat doon, gisuñu xaalis bi te dégguñu xaalis bi. Ca jamono booba nag ñu ko waxoon ak léegi, defe naa def na ay fan. Coronavirus bi wàññeeku na bu baax a baax a baax, ba nit ñi ñu ngi dem par nànk-nànk, dellu seen liggéey par nànk-nànk. Waaye nag bu ñu jotee, dina am ngor gu toll ne taxawaat fii ne jot nañ ci. Waaye nag sax immigré yu ci ëpp, xaalis bi dem Sénégal moo leen gënal, dimbali ci néew ju doole yi wala ñu tabax ci hôpital. Waxuma ñëpp nag, ñu ci ëpp laa wax, ak man ñi ma woo, loolu moo leen gënal su ma nee nekk. Kon boog ñi leen gërëm, leen sant, jox leen seen wàccuwaay ba beneen yoon incha Allah. Bu jotee daan taxaw.